Lu jëm ci wàllug njaayum gerte gi ba ci sax jafe-jafe gi ñuy nemmeeku ci dundu gu métti gi ba pour Cour des comptes dafa mel ni nit ñi fàtte nañu ko. Dañu ci ànd ak Fatmata Diop ci àll.
Sommes-nous en campagne électorale? La preuve, on note sortie tout azimut de nos leaders politiques, des tournées, meetings, voyages entre un Khalifa Ababacar Sall qui lance sa tournée Dox Mbokk, Ousmane Sonko avec son Nemmeeku Tour, Bougane Gueye Dany qui vient nous parler de
Mi ngoog ñuy jéggalu ci boobu lema dikkee ñu ci kàllaamay nasaraan, waaye mënees na koo commenté. Hadj Mansour, réew mi toll ni ma ko waxee léegi jax na lool ci wàllug politique, donte élection présidentielle yi 2024 la, daanaka des na at, waaye foo tourner campagne ak am tournée ngay gis.
Ba tax ñiy politique ñëpp fàtte nañu dundinu askan wi. Carburant bi yokk na fi, nguur def ay dogal yu amul concertation ci wàllu transport bi, nëbbu ñoom seen incompétence, wane càggante ñi nekk ci secteur transport. Waxuñu wàllu agriculture, te ku ne xam nga ne ren Sénégal dina am jafe-jafe ci wàllu semence. Waxuñu ci wàllu élevage, waxu dund gu cher gi, waxuñu dund gi ñu annoncé woon dañ koy wàññi te dara wàññeeku ci, lépp cher ci marché bi. Béykat yaa ngi béy war a récolter, du ñu leen waajal aussi fu ñu mën a denc seeni ay récolte. Muy jafe-jafe goo xam ne Sénégalais yi ñoo war a taxaw xoolaat politiciens yi, teggi seen tànk, teggi nañu leen di toppee, parce que mot 1%, mais tey dañoo ngalaab Sénégal. Détournement yi sakkan te kenn waxu ci. Rapport Cour des comptes waxe sànq fàtte nañu ko. Wàllu santé bi mu ngi sooxe ak yeneen ak yeneen. Daanaka secteur xoolal wàllu pêche bi, nappkat yi am na ñuy disparaître, jéemuñu ci benn pexe. Ji géej gi am jën amuñ ci benn pexe, mais fépp foo dem mu ngi metti. Tey gars yi continuer ci wàllu politique ak seen ay campagne yoo xam ne xemem teef gi, mais gars yi li ñuy calculer ci wàllu politique, bu ñu bëggee sàkkal nit pexe, calculer bu ñu ko def ci wàllu développement Sénégal fi mu nekk malheureusement.
Mi ngi noonu Léopold Tamba, mu doon ak jafe-jafe tab ñu 2024, waaye fi mu nekk nii réew mi saf na sàpp politique.
Mais looloo ma ci jaaxal, parce que la plupart du temps dañoo jàpp ne que dañoo war a tout le temps nekk ci campagne électorale. Déjà ñi ngi 2022, ñi ngi nii di nekk ci campagne électorale. Le président quitte le palais pour dem defi tamit campagne électorale, ñeneen ak ñeneen. Donc ça veut dire que même le pays est coincé, parce que lii nga xam ne dañ ko war a def, ku ci nekk nga sa liggéeykaay, parce que ñun ñii tax ñun ñii xam nga dañooy xëy wala ñu gont, mais soo ñëwee da ngay toog nga def sa liggéey ba mu mat sëkk. Mais boo wàccee sa liggéey ngay wàcc nga naan ngay dem campagne yi, tooñ nga koo warut a tooñ, tooñ nga réew mi. Donc ñoom ñëpp fi nekk nii nga xam ne campagne perpétuelle, ça veut dire ne que c'est comme si c'est un jeu d'enfant. Ay magum jëmm yoo xam ne c'est vrai ne que c'est le président de la République, c'est vrai Sonko tamit, ainsi de suite, mais ngir Yàlla nañu may tuuti nit ñi, réew mi ànd ak dal, parce que campagne yi ñuy def n'est rien d'autre que sinon pour essayer rek avoir le maximum de personnes. Mais un pays boo xam ne dafa nekk en perpétuelle campagne électorale, mais pays boobu du meññ, parce que li leen soxal mooy seen intérêt personnel à ce que ñu dem toog au palais pour mun a diriger, parce que ce sont des gens yoo xam ne qui sont assoiffés et un peu de pouvoir. Là, ça je le dis, en réalité c'est parce que leur comportement n'est pas avec nos traditions.
D'accord. Léopold Tamba, maa ngi koy wax ci tàmbale ko xibaar yi, sommet Dakar 2 daan nañ koy door ni ki tey ci suba ca stade. Lu toll ci 15 ci ay chef d'État teewee nañu ko, 70 ci ay membre gouvernement daan nañuy teew kon ci boobu lekk sommet. Yeneen ci ay dirigeant nag ñoom am nañu ko yaqin ci ne lu jëm ci bile continent africain en tout cas mën na rek moom boppam ci wàllug dundu, te loole ngir mu mën a nekk ñu waxtaanee ko joyanti nit ci ay poñ. En tout cas njiitul BAD laata ñuy tàbbi fenn teg na ci kaw table bi lu toll ci 10 milliards ci dollar ci xaalis ngir mën a financer agriculture africaine. Loole itam ci 5 at yi nga xam ne mooy ñëw. Doonu teewlu Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye ñoo ñu fa teewloon.
Afrique mun na dundal njabootam, lii mooy conviction jiitu réew Sénégal, nekkit président en exercice bu Union africaine, du yu mu biral ca ba muy tijji sommet Dakar 2 bi.
L'Afrique
Ci taarix Afrique nekk continent buy wàlliyaani ngir dund, dem ba jamono di dox Afrique di wékku ci feneen lekk. Léegi nag jot na mbir yi ëlbatiku ci ni nga xam ne noonu la ñu jot ay crise àgg na sële ba yoon am na yoonu Afrique bu am ay tolof tolof tënku ci mbay yuy saxal ci lekk dund bu sooxe. Mu mel ni jamono yi dañu war a wàññi kàddu di amal ay jëf. Loolee kaka xamal di président bu commission bu Union africaine.
Dans le temps africain actuel.
Dama am gëm-gëm ne suuf si fii ci Afrique mu am ay nit yu xarañ yu ko soxali. Jamono yi situation bi ci wàllu dund moo war a nekk ngànnaay ngir ñu mën a xeex nu ñuy demele suñu bopp. Naka la ñu ko ne dañu libre te ba léegi pour ñu lekk faaw ñu dugal suñuy yoxo ci ndabu keneen.
D'autrui.
Njiitu BAD di Banque africaine de développement moom noppi na ngir dugal lu toll ci milliard ci dollar ngir daal di financer li nga xam ne mooy wàlluk mbay mi fii ci diwaanuk Afrique 5 at yi di ñëw.
In the next 5 years, with from our board in direct support of the food and agriculture delivery cuts.
Sommet Dakar de tàmbali ay liggéeyam ci ay discours yéene mbébét lu toll ci 15 ci ay njiiti réew boole ci 70 ci ay membre gouvernement daal di nañ teew fii ci Sénégal. Travaux yi war a am njeex ci 27 fan ci weeru janvier.
Mi ngoog Haj Mansour, Afrique moom boppam ci wàllug dund, koppar am na ci solo lool, waaye lan moo ñu teree décoller ba ci bu ñu xamee ne Afrique googee am na ay meññeef lu am solo yu ci mel ni kon suuf ak itam lu jëm ci wàllu naaj ak ndox?
Volonté politique bu koy firndeel lu njàmbaarte. Bu fekkente ni bii li nga am ak néew wàllu agriculture dooleeloo ko, kantanaloo ko, matériel li ñu koy séddalee doy waar. Suuf si li ci ëpp dañu koy xool ci wàllu kenn moom benn surface moom di ko exploiter moom dong mu nekk njëriñal boppam. Mi nga xam ne moo fi nekkoon ñu koy jàpp di ko dundee, nga ciy dund di ci jaay, ñu néewal la ko doole. Mbayum noor liy yàqu chaque année day xaw a tolloog daanaka li ñu ciy jëriñoo. Sénégal bëgg dund passé temps ak yeneen réew yu mel ni ki moom ci wàllu importé, moo xam yëpp, moo xam soble, moo xam pomme de terre, moo xam leneen ak leneen. Xalaatuñu ci am yaatu petite et moyenne entreprise. Tey bu fekkee sa xel daf ci nekk, boo ko créé ñu ngi lay teg ci impôt loo xam dafay poser problème ba finalement ñu bëri dootuñu sawar ci loolu noonu. C'est-à-dire agriculture dafa am lu koy accompagner fi jamono toll ci wàllu transformation, ci wàllu commercialisation, ci wàllu conservation. Yooyu yëpp nag bu fekkee benn réew amu ko, bu may yem dong ci wàllu productivité sa waaye loolu du am solo. Moo tax li yàqu chaque année ci pomme de terre Sénégal, nga gis gerte ni mu fi amee solo, mais chaque année pratiquement benn réew dong la ñuy bay gerte. Te tey ni ceeb amee doon réew yi ba kuy importer sa xel dem foofu nga wuti ko fa. Cacao mel ko Côte d'Ivoire ak café, mais gerte la mel Sénégal. Mais ni Sénégal amee chance mën a jariñoo gerte googu, malheureusement exploité wu ko ba tax na gerte amatul benn valeur. Chinois yi ñëw nañu di buuxante ak ñi nekk fii ci réew mi, parce que ñi nekk ci réew mi aussi taxaw wuñu bay comme ni mu jaadoo. Finalement baykat bi li muy gën a préféré mooy jaay ko étranger bi nga xam ne dina ko fay njëggu baax. Fii ak xamuñu valeur bi nekk ci wàllu mbay, xeetal ndaw ñi ci xamal pour ngeen tekk ci mbay ak élevage lay doon, day nekk secteur bu ñuy sàggane toujours. Luñ ci dugal ci ay milliers daanaka lépp dong lay doon, Mohamed.
Lépp dong lay doon. Mi ngi noonu Léopold Tamba, mooy jafe-jafe bi Afrique amee. Mun nañu dugal koppar gu bari, waaye xam yoon wi ñu mën a jaar Afrique moom boppam ci wàllu dund day doon lu jafe.
Yoon bi sax xam nañ ko, mais c'est que def ay erreurs yu bëri. Da ngay gis xale yu bëri ñu taxaw ci mbedd yi, du ñu def, amuñu benn occupation. Mais xale yooyu bu ñu leen jëloon di leen former dans des, amoon na fi centre boo xam ne mi ngi woon fii, mais centre yooyu dañ fa yóbbu ay élèves yoo xam ne dañ leen jàngal naka la ñuy mënee béy ak naka la ñuy mun am gerte ak lenn. Loolu yëpp dafay important pour un pays, parce que si nga xam ne ñoo yor doole gi mooy gone yi nga xam ne ni ñoo fi juddu doona ay muskalaf am doole, mais ñooñu dañ leen di encadrer, di leen bëli, di leen joxis ay moyens yoo xam ne dinañ mun a mbay loolu, parce que loolu daal mooy permettre que Sénégal tamit muy am lu ñuy wax souveraineté alimentaire, c'est-à-dire que ngay consommer li nga xam ne moom ngay bay. Soo amee nag ñu doon 14 000, bul xam ñaata kii la ñu am yoo xam ne ni ay jeunes yoo xam ne mun nañ leen tas fu nekk, parce que am nañu suuf, am nañu ndox. Donc suñ leen jëloon ñoom it tamit di leen former, encadrer, peut-être que dinañ génn ci yenn guute yi. Mais soo gisee tey jii ñuy importer ay ceeb, c'est vraiment désolable.